Sànni ci kàddu en tant que vice-président, deuxième vice-président de l'association.
Combat bi tey la woon.
Dëggal Balla ni ko combat bi tey la wala combat bi, benn combat rek a fi am.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di gën a santaat Yàlla aussi tamit ci dajale bi nga xamante ne dajale nañ ko fi, muy monde làmb. Tey suñu président di Gris Bordeaux, ñu jiital ko. Daanaka buñ nuyoo Gris Bordeaux rek, nuyu nañu mbër yëpp. Waaye nag li ma ci njëkk a wax mooy ñu ngi sant ñi nga xamante ne ñoo waral lii tey, mooy ku ci mel ni Elimane Lam ak Aziz Ala Ndiaye. Ginnaaw Yàlla ak lii yëpp, nu mu neexee nag ak nu mu mel ak nu mu taaroo, ñoom ñoo ci jàpp, parce que ci liggéey lañ bokk, làmb la ñuy dund. Mais aussi tamit di sant suñu papa yi nga xamante ne ñoo tax ñu bëgg làmb, ndax làmb fu mu jógee moo sori. Ancien gloire yi, ku ci mel ni suñu papa Mbaye Guèye, Robert, ay Falang, ay Tobales, ay Boy Bambara, ñoo xeex lii ba tey ñun ñu war a ñoo xeex. Kon ñun bu ñu xeexul rek du ñu ay góor, ndax mbër mbër moo gore, mbër mooy jàmbaar, mbër mbër kenn mënu ko fay, parce que ñu dañuy simmeeku di jaayante, di dem ci jiw, di dem ci montagne yi, di dem ci musculation yi, di tóorante ay kurpañ. Soxlawuñu alalu jàmm, suñu doole lañ bëgg, moom lañuy sàmm ba saa su ne rek lii am. Léegi nag Yàlla dogal na coronavirus bi yàgg na lool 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 lool, parce que tey xamuñu kañ la fi jógee. Li ñuy wax monsieur le président de la République di Macky Sall, moom lay wax na wàcc ci terrain bi, xam lu xew ci réew mi, ndax am na solo, ndax buñ la jiitalee am na lu bëri mënoo koo xam, mais boo wàccee ci terrain bi di nga xam lépp, di nga gisal lépp réew mi fu mu toll. Ndaw yi sonn nañu, jeunes yi sonn nañu. Bien vrai que nag Yàlla suturaal nañu, ah, ñafe nañ suñu life ba àgg fi ñu war a àgg. Dafa may xale yoo xam ne dañoo topp suñu ginnaaw, bëgg ñu, yaakaar ñu, te bu ñu bëggee làmb aussi tamit ñoom ñoo tax, ñun ñoo tax. Kon nag rafet na. Ah, mesure barrière yi mën nañ ko respecté, dañ ko mës a respecté. Boobu ba léegi ñu ngi ciy waxtaan, di ci def suñu kéem lay kattan. Kon nag loolu rek mbër kenn mënu ko fay, ndax tey Bombardier bu woote woon Mbour, Mbour day fees dell, Gris Bordeaux noonu, Balla Gaye noonu. Kon nag li ñuy ñaan monsieur le président de la République du Sénégal, mu tijjil ñu suñu stade ñu bëri, tàllal ñu suñu loxo kenn pour ñu ñaan, parce que su ñu am rek suñu bopp la ñu ko liggéeyal, parce que ñoom la ñuy ñemee, ñeme nañ ko. Mais xale yi, xale yi lu jar a sóoraale la, jeunesse bi lu jar a sóoraale la, parce que ëllëg njëriñu réew mi ñu ngi ci ñoom. Làmb nag mu nekk facteur développement boo xamante ne sa waay, ah, président li ñu daal wax ci jarul muy bëri, jarul muy gudd. Làmb soxla nañu mu ubbi, ñu nekk suñuy activité daal di liggéey, parce que moom lañ am, moom lañ yaakaar. Képp ku fi mës a jaar mu nga nekk ci état dafa respecté làmb, jox cër làmb. Làmb neex amoon am fu mu toll, mais léegi làmb moo ngi am tànk dellu ginnaaw, te loolu du yoon. Monsieur le président, xippil say bët bu baax te xam ne làmb am nañ ci yow yaakaar, te yaakaar boobu bu bëgg mu tas si yow. Dañoo bëgg boo fi jógee ñu ne monsieur le président de la République Macky Sall defal na làmb loo xamante ne kenn mësu ko defal. Dëgg la, stade am na, mais aussi tamit boo ñu ubbilee stade Bàyyi ñu noonu day metti, monsieur le président.
bàyyi ñu noonu rek.
Kon gars yi, maa ngi toog tey jégalu di rafetlu
Jërëjëf Balla, kàddu yi rafet na, kàddu yu responsable la. Comme ni ñu koy waxee rek, du jar guddal.
Dañuy jox le président d'honneur Khadim Gadiaga, après Gris Bordeaux en tant que président, moom mu tëj, wala balaa Gris di tëj, ñu Serigne Mbacké Ndiaye am na contribution bu am solo bu nga xam ne bëgg na ko ko def, ndaxte yi tamit xelam dafay jaadu ñu taataan ko. Donc ñu bàyyi Khadim Gadiaga jox le ministre pour 2 minutes. Serigne Mbacké Ndiaye en tant que amateur sax la fi ñëw, mu am ñaari kàddu yu ci sànni, parce que am na ay propositions yu am solo yu nga xamante ni bëgg na ko def lépp pour doxal liggéey bi. Donc Khadim Gadiaga, allez-y.
Il faut ñu toog. Bàyyi ma rek ma tàll. Non, du gudd, day gàtt.
Kaay toog après.
Donc voilà, ñu déglu le président d'honneur de l'Association nationale des lutteurs du Sénégal.
Salaamaaleykum, ñuy nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di féliciter le président Gris Bordeaux ak ténor yi nga xam ne ñi ngi toog tey. Am nañu mbégte, am nañu cant jëm ci yéen, seen rakk yi toog ci ginnaaw tey, pour wax leen champion làmb jëpp ak képp koo xam ne da nga diriger écurie, yaa ngi toog nii ci ginnaaw. Buñ doon lim duñu jeexal, ñëpp a ngi fi, ñëpp, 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 ñëpp. Mais président Gris Bordeaux, gàcce ngalaama, bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. Man du ma ne nit yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko. Nit la koo xam ni ku humble la, comme ni ko niñ ko waxee woon bis yàlla def na am na tolof tolof maag Balla Gaye mii dem fa ñuy waxtaan, ñuy wax loolu. Nit ku am ouverture d'esprit la, ku mën a déglu la, ku mën a ñafe pour ñi mu àndal la. Mais di féliciter l'ancien bureau qui était là. Balla Diouf mi ngi nii toog, secrétaire général, ngeen tàcc ko bu baax, ndax lii ngeen lijjanti ba di ko def, moom place am la doon joxe ñu fay réunion yi. Donc Balla, merci beaucoup encore une fois. Man nag, le B52, suñu mag aussi, depuis l'association, avant ñun ñuy ñëw sax mi ngi ci, suñu mag la, suñu frère la. Te sa taxawaay aussi dañu bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di wax aussi le roi des arènes Modou Lo, dama bëgg ngeen xam ni démb vidéo am, audio yi ma jox, yi mu doon def yëpp mi ngi ci groupe bi, mi ngi ànd ak gars yi ak fukki loxo. Bu Balla Gaye teewee mel na ni teew na. Démb wax na, jox na vidéo am, ñi nekk ci groupe bi ñëpp dégg nañ ko, joxe na ay audio, ñëpp dégg ko. Donc dama bëgg ngeen xam ni décision bi président bi di jël, moom ci la bokk. Mais man damay xolli góom bi, man damay wax ni président, ñun yow la ñuy waxal. Ñun, on n'a pas un Youssou Ndour pour aider les jeunes, mais on a un Balla Gaye, on a un Bombardier, on a un Gris Bordeaux, on a un Modou Lo. Te aussi on ne commande pas, mais si dëkk bi lañ bokk aussi. Suñu koor ñun rek culture gisuñu, dañ waxante dëgg, gisuñu ñu dajale lu ñu dajale ñun ak suñuy déem ak suñuy Dakar jox ko état bi. Bu ñu demee ba subventionné ñëpp, subventionné dafa mel ni xeebeel dafa am. Nañ ko waxte dee. Man maag président bi ñoo ànd, dañ ko campagnal. Ñun ñu toog fi ñëpp dañ ko campagnal, ñëpp a ko campagnal. Li ñu fournir ci effort ak ci doole ak ci kaddu ak ñëw di prestation, artistes yu bari yu ñu jox ay moyens defuñu ko. Donc président, li la Balla Gaye wax dëgg la, ñun dañu ànd ak yow, mais bëgguñu rus. Man dama xaw am kersa sama gars yi ma àndal nii. Donc président, gessul nga jàppale milieu làmb, jàppale jeunes yi. Ñun ñooy corps bi ëpp ñu dem ci gaal yi. Président, ñii ay gor lañ, ñii dëkkuñu Almadi, dëkkuñu Ouest Foire, dëkkuñu fenn, ci banlieue bi lañ dëkk, ñuy fëgg seen kër di leen yee ci seen néeg. Monsieur le président de la République, bu ñu au conseil HCCT, foofu dem yaa ngi fekk nawetaan, yaa ngi fekk footballeur, yaa ngi fekk basketteur, mais chaque fois dañuy léser. Président, xeexuñu, xulowuñu, mais nag adressé nañ la, interpellé nañ la. Yow yaay suñu président te dañu bëgg nga dimbali làmb, ubbi làmb, subventionné xale yi, jàppale leen, projet yi nga taxawal yëpp nga jàppale leen, ñu ànd am dara, parce que booy itam bëgg nañ am dara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Merci. Merci beaucoup. Waxtaan bi neex na lool. Te li muy wax dafa am solo. Merci Khadim.
Merci Khadim. Président Gris, avec votre permission, ñu jox Serigne Mbacké Ndiaye pour 2 minutes ñu continuer nga tëj.
Waaw, bu bañ a guddal.
Ah.
Maanaam bu bañ a guddal.
Waaw, non, day gàtt, dafa am proposition yu am solo yu mu leen bëgg a baaxee. Bu ko defee nga daal di conclure.
Maanaam na wax rek en tant que invité.
Voilà. Donc le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, man sax mënuma ko, waruma ko sax wooyee ministre, dama ko war a wooyee rek grand Serigne Mbacké Ndiaye. Waaw, ndaxte dafa ñëw tey en tant que frère, en tant que ami et en tant que amateur. Ñu bàyyi ko mu am tuuti contribution bu mu def pour de conclure.
Waaw, jërëjëf. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk turam ak santam, di rafetlu ndaje bi ngeen organisé tey. Je pense que dégg naa benn interpellation. Bu ñu indi calmant, ñu fi ñëw, dañ fi ñëw parce que dañu bokk ci làmb. Dañ fi ñëw parce que suñu ay doom ñooy organisé.
Rajo kii.
Dañ fi ñëw parce que lu jiitu lii, et je pense que je prends Khadim Gadiaga à témoin, sur instruction du président Abdoulaye Wade, yàlla na ko Yàlla
Est-ce que doo proposer solution? Yaay proposer solution.
Plusieurs fois, plusieurs fois, plusieurs fois, Khadim Gadiaga est témoin. Ànd nañu ak le monde de la les lutteurs en activité, teg ak ñoom ay projets yoo xam ne
Par exemple, 500, c'est 100 000 places, ñu jaay 200 places.
Donc bu ñu demee ba tey situation toll
3000 yi. Ñu am distance.
Il faut aller vers des propositions concrètes. Sama xalaatu bopp la, du xalaat bu bëri. Est-ce que danañ ubbi làmb wala duñ ko? Pour man, la question ne se pose pas. Làmb ji dafa war a ubbi.
Très bien.
Parce